Loolu laa wax fii, dama ne ñoom li ñuy def, loolu laa wax fii démb, moom laa la waxaat fii. Ñoom ñi ngi ci lu légal. Ki nekk ci lu illégal te police bi nga xam ne ñoom ñooy arrêté ñee seen ay kilifa, ni gars yi jànge la ñu jàng, xam nañ ne waa ji ci illégalité la nekk.
Dëgg la.
Te nag police bu demee bay jëfee jëf ju illégal, wax dëgg Yàlla am ku ko qualifié nervi tooñatoo ko. Parce que problème bi mooy ay tenue la ñuy sol, nervi yi mën nañoo sol tenue. Seen légalité képp ñoo mën a taxaw tey ñu taxaw ne la nii nga taxaw. Xam nga bu ñu demee ba yenn yi commencé daggatoo, day nekk sumb su tas. Xam nga sumb bu tasut dañu organiser ñun ñëpp ñu nangoon doone lii suñu culture la, bu ñu fi tollee sumb bi nii lay def, ku jëndul billet da lay jàpp. D'ailleurs ñi nga xam ne sax dañuy ñëw sax di ruube sax ci acteurs yi lañ bokk. Mais kum ci doon dañ lay jàpp. Waaye léegi bu sumb tasee nag gaynde di la jàpp, looy def? Bala mu bëgg laa door da ngay fayu. Problème bi mooy gaynde dana la dàq nit mu ëpp ko doole fuuf. Mais malgré loolu même ñi ñuy waxee sax gaynde yu jigéen ñi sax nga xam ne daanaka amuñ njariñ, bu ñu lay jàpp sax dañuy jàpp. Mais même boo féetarlu doo leen dóor, mais bu xasee tas fu mu dóor nga fayu. Dañuy mën a dem ba tey dañuy daal di dugg nag ci loi de la jungle. Maanaam wax dëgg Yàlla am kenn jiitu kenn Ku man dëggantaan.
mën sa morom duma.
Problème bi nekkul fii parce que lii tax nga mën a légal loolu moo ci nekk. Mais damay wax Demba Thioune, parce que sax fi mu mujjee sax loolu confirmé na li ma parce que tey loi tey gis nga ko nee na problème bi mooy tey noo ko tuddee intangibilité ak lan?
Clause d'éternité.
Di clause d'éternité. Voilà, léegi buñ ko fekkee dañ koo def ne lii kaste nañ ko, neewuñ sax dañuy tëj caabi ji jox ko ensemble pour mu mën koo tijjiwaat. Parce que dañoo xam ne nit mën naa ñëw baadoo la utiliser loolu. Moo tax dañoo woo ci ne lii nañ ko wax mooy ñu daal di def D'intangibilité ak d'éternité.
Dañ ko kàccit.
Kaste ko.
Kaste, waaw.
Sànni caabi ji géej, joxatuñ ko kenn.
Kenn mënatu ci dara.
Waaw, kenn mënatu ci dara. Yow léegi yow nga daal ñëw jël ensemble bu tappale ñëw ne waaw ñoom ñoo la war a voter léegi pour nga ñëw taxaw fii. Xam nga léegi loolu mooy ñun dañuy jaay doole, dañ ñoo yab. Léegi nag problème mooy nit warulaa yaakaar ba pare yab la. Il est temps, xam nga li yëpp li koy saafara. Man c'est très li ma gis nii tey c'est déjà baax na parce que ay leaders yu génn bañ jàpp leen ci liñ leen jàpp, dañ leen a tëj ci luñ kiiwul. Léegi nag débat bi xam nga lan lay nekk. Maanaam France bi wala ay Union européenne wala ñenn ñi nga xam ne tey joué wuñu woon franc jeu. Nañ comprendre nag parce que problème bi mooy xam nga ndimbal da cay fekk loxo borom. Tey même démb, parce que man loolu bokk na ci li ma doon dénoncer, dama ne bi nga xamee ne suñ député yi ñi ngi nekk ensemble, maanaam député yi nga xam ne ñooy bañ gor ñi di nekk ensemble di lànk wala dem ba kii amee ñu def luñ man. Gis nga foofu bu fekkoon nit ñi tey ñu wàcc comme ni amoon 2011, parce que loolu citoyen bu nekk sañ nga ko. Ñun ñoo leen yabal. Yabal nañ leen te jàpp nañ ne xel nañ yaar xel suñu xel xëy xaal ne fañ leen yebal buñ demee duñ fa def lañ warta def. Te mooy lii ñu mujj def. Kon ku ne képp ku nekk ci Sénégal, maanaam màggatal bay doxee bant. Démb daf laa waroon a fekk nga génn. Xam nga dama bokkul ci ñi nga xam ne ci dañuy prôner violence wala dara. Donte nag man ku doon taal ko toj sama yoon nekkul ci ma lay lijjanti naan la waroo taal waroo toj. Parce que li kii di def bu réew mi tàkkee kenn moo ko taal muy Macky Sall. Man su ma amee ma ne su ma amee raison de morale bu may jox kenn moom laa koy jox.
Te kenn du ci mucc malheureusement.
Sëriñ bu am fulla, gis naa fi benn sëriñ bu naaw fekk buy taxaw di wax naan ay ku doon jënd liibar xaw ma nangam.
Macky Sall or la.
Or la nangam, day fen kooku. Même bu dee doomu soxna la day fen. Parce que fen yi nag dañ koy wax parce que problème mooy lan mooy or. Ñun yoruñu royaume. Gis nga bu fekkoon ne ci jamonoy Damel Amari Ngoone Ndeela. Parce que nag il est temps doomu soxna yi respecté nit ñi. Xam nga lu fi indi doomu soxna? Ci temps Damel Amari Ngoone Ndeela lañ commencé di wax doomu soxna parce que dañu defoon coalition contre moom. Moo tooñ wala tooñut dafa ja digaale ak ku ñuy wax Massamba Fabi. Ñoom ñaar neexoowuñu woon. Benn nitam dem rey mas kii waay Mama Lamine Sarr laay wax, maanaam Massamba Fabi. Mama Lamine Sarr mu rey ko di woon borom xam-xam. Ki ko rey mooy Massamba Fabi di woon dak ci Damel Amari Ngoone Ndeela. Sëriñ sépp jàpp ne kii daf leen bëgg a jeexal wala moom la ñu giñ ko. Dëgg la wala du dëgg naa ko bi bàyyi buntu histoire. Ñu def coalition di wër comme tey ni ànd sàmm jikko yi doon def. Coalition boobu ñoo doon wër dem ba ci même nu mu tuddati Almaami Abdou Khadir Kan bokk na ci coalition bi. Ñëw bokk ci xeex bi. Mais bi ñu demee Jolof ci Maam Maaram daf na leen li ma gis mooy ñaari jullit yu jote Maam Maaram Mbàkke mi maami Sëñ Tuubaa.
Maam Maaram Mbàkke.
Ñaari jullit yu jote laa gis nañ leen defaree. Ñoom nag li Maam Maaram wax d'accord ci ñu takk coalition def armée di xeex. Mu jàpp ci ñu bëri duma leen, jàpp ci ñenn ñi tëj ci kaso bi, ñenn ñi mu rey leen.
Ci déwén jéeg maam Maaram ñëw di jaale si yëglu, mu dajeeg moom laaj ko, mu ne ko maam Maaram ne ko damaa ñëw bi njëkk mooy damaa ñëw ngir jaare sama mbokk ma Maama Lamine Sarr. Bi ci des mooy ñi nga jàpp damaa bëgg nga bàyyi leen parce que neewoon naa leen jihaatu leen. Comme loolu it laay wax ko it dama lay wax nga bàyyi leen. Bu dee lu ñu war a fay nga wax ma ma fay, bu ma amee somme bi ma fay ko. Mu ne ko sa lislaam ju leer ji, maam Maaram lay waxal de, ak sa xam-xam bu sell bi, bu doon moom lañ ma wan du ma joteeg ñoom. Parce que nag il est temps ñu respectante. Xam nga man miy wax ak yow nii, xam nga la moo tax may wax di réclamer sa ceddo. Sama ki jur sama yaay góor gi jigéen ñaar ñi ko seq ay doomu soxna lañ. Ñaar ñi jur sama baay kenn ki doomu soxna la, kenn ki moo di ceddo, mooy garmi paaleen paaleen dédd di gànna faal. Maanaam 25% laa am ci ceddo gi, mais 25% yi moo ma gënal 75% doomu soxna yi. Xam nga lu tax? Parce que nag problème bi mooy mënu woon a récupérer parce que moment bi nga xamee ne tubaab yi dem nañ ba même Lat Joor doomu soxna la, mais bi ko tubaab bi jekkoo ba nga xam ne jekku nañ ko, jël doomam Mbaaxaan après bi ñu rayee Lat Joor dem jàngaloo ji ko yóbbu ko école des fils de chef, école des otages, rebaptisé ko tuddee ko école des fils de chef. Gor ñi àndoon ak Lat Joor gis biñ defee Mbaaxaan, Mbaaxaan lañ fa yóbbu Maysa Mbay Sall doomu Demba War, Buuna doomu Alburi. Parce que faaw ñu waxtaane réew mi nag, kenn ku nekk xam lan mooy lan. Parce que nappaate bi day bëgg a jeex, ñuy taxaw ne ñoo gën nit ñi te gënuñ kenn. Xam nga lu ñu mën a gën a nit ñi? Jukko. Suñu yoree jukko ju rafet di fi seen maam yu baax yi bàyyi woon, ñu respecté leen. Suñ fi bëggee def yi fi jaam, bëgg a def nit buur, ñu ne leen yéen a yées, yéen ay jaam yu yées yi. Parce que man mii di wax ak yow nag, buñ dellu woon démb ba ca barki démb, nga xam ne booba sax l'islam, parce que na gaa yi xam ne l'islam neuvième siècle la fi dugg, ay mille huit, ay 800 et quelque la fi dugg, neuvième siècle. Ki njëkk a falu tey après l'islam tey ñu koy wax tey wala bi fi l'islam di dugg, Kaye Maga Cissé le grand Tunka, c'est l'empire du Ghana. Laal leen ci Sénégal, laal Guinée, laal Mali, laal Burkina, laal ba Dahomey, Bénin. Kooku dafa doxal jeexalut sax nguur gi daal di puusaat ñi sant Touré jël. Kon mën nga ne yaa démocratie. Te ci kooku laa sëtoo. Mais bi ñu yegsee ci kooku ba ma kii nu mu tuddati, Damel Amari Ngoone wax loolu maam Maaram, daal di libéré ñëpp. Doomu almaami Abdou Khadir Kan bokkoon na ci ñi Dammeel jàppoon. Xam nga lu rafet li ko Dammeel defal, pour nga xam ne ñoom bu ñu ko jekk woon rey ko. Mais bi maam Maaram waxee, Dammeel boobu ñuy wax ceddo, daf ko libéré ba pare boole ko ñaari ñu koy santul ak yaari fas ñu war a ànd ak moom dem ba Fuuta fa mu nekkoon. Te pourtant dafa jógee territoire am ñëw ànd ak nit coalition di xeex nit parce que nee na day jihaat. Biñ ko yóbbuwaatee mu dellu Fuuta, amoon na fa influence. Ci la ko ñii nee nañ pëli masina yi, ñeneen ñi pëli nangam ak nangam, ci lañ jàpp ne ah kii kon foor gi mu fooroon dafa dem ba Jolo ba Kajoor, nit xeex ak moom ba noot ko ba tëj ko. Bi mu ñëwaatee ñoom ñu xeeb ko. Parce que amoon nañ doole ci moom, da koo rey. Kon faaw ñu kii, gis nga li kee wax démb day fen. Amuñu or loolu muy wax. Macky Sall dafa am durée bu fi nekk, dafa fi fekkoon ñu limité deux mandats. Le mandat est de 5 ans renouvelable pour une seule fois. Nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Nga naan yor nañ or, kooku nu mu nekkee or? Dafa jeexal, dafa war a organiser ay élection. Bu fekkoon ne jamaa la, foofu lay wane ne jamaa la. Président yi fi mas a jaar sax dañu naan moo ci yées. Maanaam tey boo jëloon tey président yi nga leen di qualifié, daal di teg rang wu jamaa, teg or, teg argent, teg bronze, ñoom ñeent. Bu fekkee nag ñeenti qualification yooyu ñoo am, moom bronze lay jël. Xam nga lu tax? Senghor daf fi nekk ak ay nawle chef de l'État am Afrique, njëkk a nangu première parti opposition normalement constituée 1974 muy PDS. Ay nawle chef de l'État am di ko ŋàññi ci loolu, naan ko li ñu nar a andil nag nar ñu andil problème, parce que fii la ñu njëkk a nangoo loolu. Kon Senghor boo ko gam-gam lekk u fet man koo gam-gam lekk ñam bokkaloon jamono, gënuñ koo démocrate. Abdou Diouf ak Senghor, kan moo gën a démocrate? Abdou Diouf a gën a démocrate Senghor. Mais ku yokkul da ngaa wàññi. Kon avancé la Abdou Diouf def. Abdou Diouf ak Abdoulaye ku gën a démocrate? Wóor nañ ne ñëpp Abdoulaye da gën a démocrate ak loo ko mën a sikke, parce que lu bëri ci ak i démocrate ci lañ ko amee. Mais Abdoulaye Wade ak Macky Sall, kan moo gën a démocrate?
C'est la question à se poser.
Voilà, kon mënoo jox grade or ke ku ko wax ne or la di ko kii, da ngay fen. Parce que nag il est temps nit ñi li ñuy wax ñu ñeme ko. Xaw ma ku mu doon, bëgguma ko sax xam, mais li mu wax démb, xam nga li gën a bon ci àdduna, dañu ne maanaam afdalu jihaad boroom xam-xam mooy mu am fitu wax ab sultan dëgg. Sëñ Touba bi muy
Tey rek maa ngi dégg Sidi Lamine di ko wax.
Ak foofu sëñ Touba bi mu dajeeg Samba Lawbe Penda. Samba Lawbe Penda bi tubaab yi Ba tey li ma wax sànq sax looloo koy confirmer. Bi ñu demee ba Albouri exilé, parce que bi ñuy bëggee rey Lat Joor, bëgg koo tëjal bunt ñëpp, Lat Joor daan leen dal replier dem Jolof, wala mu dal leen replier dem Siin, def leen ko, wala replier dem Bawol. Ñu wax ak ca Yaasin Joor Golo Gànna pour mu tëjal Bawol Lat Joor ba dootu fa duggati. Ci ne ko dañ lay dig ne la ndammeel gi léegi ndammeel dootul moomati Bawal, Bawal teeñ moo koy kii, te yow ci saw waa kër lay kii. Mu nangul leen loolu, wor Lat Joor. Lat Joor mënatu faa dugg. Ñu daal di woo Alburi, wax ko ko, Alburi bañ. Mais dañu jël utiliser jàmburi Kajoor yi, maanaam tey député yi tey la ñu utiliser ñoom, ñu daal di taxaw wañ loxo Alburi. Alburi comme ay député lañ, te tamit président bi bu demee ba nar a def nangam ñu wañ loxoom, parce que ay jàmbur lañ. Ci lañ wañ loxoom, Alburi doo ko nangu. Mais bi ñu rayee Lat Joor, ci lañ song Alburi. Alburi bi mu dawee dem Dooso Niger. Wax naa la sànq dañoo jëloon baaxaan. Wax naa la buuna doomu Alburi. Mais fu ci nekk da ngay comprendre système bi foofu la fa tàmbalee. Dañoo jël tey Alburi bi ñu ko sànkee, dañoo jël en attendant provisoirement Samba Laobé Penda lañ jël, ñoom tubaab yi falal ko seen bopp. Bu dee ci Kajoor, ñu jël ku ñuy doon wax Makodd, bi Makodd faatoo, ñu jël ma jooja teg ko fa. Muy seen maanaam seen benn marionnette. Noonu la ñuy defee Samba Laobé Penda. Mais liñ su sukkandikoon ci Samba Laobé Penda pour mu nekk seen marionnette, daa bañ, parce que dafa am lanteeg sëñ Touba. Sëñ Touba ne ko bind ma, sëñ Touba bind ko ne ko: yow Samba, maa ngi lay waxal ne la maanaam loo am ci àdduna da nga ko xëy ñàkk. Kajoor gii nga xaw ma Jolof gii nga yore, maanaam dénk ko ay dénk yoo xam ne daf koo waar ba mu dellusiwaat ci Yàlla. Nangul sëñ Touba. Boo demee ci seen rapport yi tubaab yi bind nant, daf lay wan ne Sam dañ ciy yaxal ne Samba Lawbe ku ñàkk fayda la, parce que liñ ko defal amul kenn ku muy topp ku dut sagaru nit kii. Maanaam ki ñuy wax ku sagaru nit mooy sëñ Touba. Maanaam li ñu def ci Samba Lawbe, installé ko fa, nangu affaire bi ci buuna ba kii Alburi ba pare dénk ko rakkam Samba Lawbe. Loolu ñoom dañoo jàpp ne Samba Lawbe waru ci woon a wëlbati di toppi sëñ Touba. Parce que Samba Lawbe da doon bañ li nga xam ne moo dal Mbaaxaan, parce que Mbaaxaan bi ñu ko jàngaloo ba teg ko fa, dañoo gis ne jàmbur yi, maanaam ndaanaani Kajoor yi, garmi yi, dañoo ne kii waratu ñoo jiite. Parce que bàyyam mënul woon di bañ li tubaab bi bañ nooteel moom, tubaab bi mën koo jël yóbbu ko école des otages, école des fils de chef. Ba mu pare mu yóbbuwaat ko Tunisie, defal leen lavage de cerveau, mu ñëw di ñu jiite, amul pour war ñoo jiite. Ci la ñu dem nag, ñoo ñu dem dëgmal sëriñ si nag, commencé dëgmal sëriñ ñu mel ni sëñ Touba ak yu demee noonu taxaw, parce que dañoo jàppoon ne mooy résister. Kon ku demul ba mënatoo résister na sëñ Touba doon résister ak yeneen sëriñ nañ doon résister, da ngaa bokk ci ñi yées, ñi gën a ñàkk jom. Faaw ñu wax leen ko. Gis nga réew mii, benn ñu ànd ci li nga xam ne mooy li peuple bi bëgg. Ñun li peuple yi bëgg, xam nga lañ bëgg? Woy di doonee taalibe, di déglu ndigal, parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne sookul la yuy doxal Sénégal. Mais nag li koy yàq, bu fekkee dafa jóge ci loolu, ñun luñ mën a am ci àddiya yéene nañ leen, kenn iñaane wu leen ko. Mais combat bi buñ ci seetaanee, defuñ ni église bi def jël.